Jàmma neex.
Dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke yonent bi. Ci moom la ñuy jaar nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp, di leen ziyaara, nuyu tamit kilifa aada yi, monsieur Ndiak Sarr, sous-préfet bu Thiénaba, ñoom lañ moom la ñuy jiital ci nuyoo bi, jaar ci moom rek nuyu son excellence le président Macky Sall ak ñi mu bokkal liggéey bi yépp ak réew mi. Mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak waa Thiénaba TV ci seen émission bii di Ndogu li. Ndogu li tey ñu ñëwaat ak yéen tey ci samedi ji 16 ci weeru avril 2022, war a ñëw nag ànd ak yéen ci niñ leen ko daan defale. Ci sommaire bi dinañ dem ci daara, benn ci daara yi Thiénaba yi wala li wër Thiénaba. Macha Allah, dëkk suñu micro rek ki nga xam ne moom la ñu fay fekk muy sëriñ daara, mu ñëw waxtaan ak ñun ci benn thème. Bu ñu fa jógee dinañ fàttaliku ay mag, fàttaliku leen, macha Allah, bu ko defee ñaanal leen Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu tomb bi muy naafila. Naafila nag dañ ci ànd ak imam Serigne Gora Seck, di imam ratib ci Thiénaba. Macha Allah, mu indi ñu naafile bis bi. Ganu bis bi tamit dinañ leen indil benn jataay wala benn déclaration boo xam ni macha Allah, bu ngeen ko dégloo rek mbégteel moo koy lal. Culture mu nekk suñu tomb bu mujj bi, ñu ànd ak waa kër chef de quartier ak koor gi. Macha Allah, bu ko defee kon noonu la ñuy ànd ak waa régie rek. Alpha Ibrahima Sarr moom moo fa nekk, dañuy dem seetaan ko mu joxoñ ñu rubrique bu njëkk bi.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Alpha Ibrahima Sarr, jërëjëf ci joxoñ boobu. Kon rubrique bu njëkk bi muy tomb bu njëkk bi, wàllu daara yi la. Daara yi nag, macha Allah, dem nañ ci institut islamique Imam Malik bi nga xam ni Oustaz Mohamed Seck moom moo fa nekk di jàngale, mooy sëriñ daara ba. Xam naa ni dina waxtaan ak ñun ci thème bi muy kuy jàngal doomam alxuraan, yan ngëneel moom moo ci nekk. Macha Allah, moom la ñuy dem déglu ko rek, déglu ko ak xel, bu ko defee rek daal di ñëwaat.
Te mooy ku jàngal doomam alquranul karim, lan ngëneel la ko suñu borom subhaanahu wa taala rënkal yowmal qiyaama. Xam nga ko xool ni alquranul karim mooy kàddu gi gën ci kàddu yi, ndax ki ko wax lu fi baax moo ko baaxal, te mooy suñ borom. Fi mu jaar yépp ba yegsi ci ñun, tedd nga am lay wane, ndax looloo tax suñ borom yónni Jibril mi ñuy tuddee al amin pour mu indi ko. Waaye kim ko doon indil ngir mu yeggee ñu ko mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne moo gën ci lu Yàlla mas a yónni. Waaye barab yi mu doon wàcc moom téere bii di alquran ñoo gën ci barab yi di Makka ak Madina ak la ne seen diggante. Waaye weer wi alquran ñëw sax di weer wi ñu ne bil munasaba Ramadan, shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Weer wi moo taxit mu gën ci mboolem weer yi. Guddi gi suñ borom jëlandoo alquran wàcce ko mu nekk ci benn puqus, gannaaw gi mu koy jox yonent bi saa yu xew-xew amee. Guddi googu moo gën ci guddi yi, ndax lan? Alquran ci la wàcc, di guddi gu barke.
Inna anzalnahu fi laylati alqadr. Bil munasaba, ñu ngi soññ suñ bopp di soññaale mbokk yépp ñu jéem koo xeeñcu, rawatina ci 10 fan yu mujj yi ñu dënmal, di guddi gu barke. Moom guddi googu ñu wàcce Alquran, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Kon Alquran dañuy gis ni lépp a ma tedd, lépp a ma tedd. Moo taxit ku jël doomam dugal ko ci barabu jàngukaayu Alquranul Karim, doom ja di fa jàng Alquran, xaraf wum ca jàng il faut mu am ci tuyaaba ja. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo jàngal ni képp ku jàng wenn xaraf ci téere Borom bi subhaanahu wa taala day am aw yiw, xasana. Yiw woowu dañ koy ful muy 10. Te nee na yiw woowu jubluwuma ci nga ni alif laam miim, jubluwuma ci loolu. Luñ ci jublu, nee na boo nee alif ñu jàppe ko xaraf nga am 10, laam ñu jàppe ko xaraf muy 10, miim ñu jàppe ko xaraf muy 10. Kon ki wax alif laam miim rek gën gaa néew rënkal nañ ko lu tolloog 30 ci aw yiw. Waxuma la nag kiy jàng Alxuraan yépp. Bu ko defee donga bi koy jàng, ka ko ci tàggat, yiw wu ci donga bi am, kooko dana am lu ca lu tol noonu. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale ni addallu ala al xayri ka faa'ili. Képp ku tegtale aw yiw, képp ku ko def nga am tuyaaba, tuyaaba ji, ndax yaa ko tegtal yiw wi. Kon waajur wi jël doomam dugal ko ci daara ji, il faut mu am yiw doomam ji jàng Alquran. Waaye tam alwaladu min kasbi abihi, doom ci fàggu téefu waajuram la jóge. Kon lépp lu mu jàng ci Alquranul Karim ak la ca nekk ci aw yiw, luñ cey màng moog waajuram ñoo koy màngandoo. Waaye jàng nañ ci xadis boo xamee ni Imaam Ahmad génn na ko ak Abu Daawud, donte boroom xam-xam yi am nañ ci ay wax, waaye manees naa dëgërloo moom xadis boobu ci ay shawahid, yeneen i texte. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni, maanaam dama koy wax ci wolof ngir bañ a guddal, képp koo xamee ni jàng na Alquran, man qara alqurana wa amila bima fii, képp ku jàng Alquran waaye mul ci jàng ko, fexee góorgóorlu ba jëfe li Alquran ji wax, yowma alqiyaama ulbisa walidaahu yowma alqiyaama taajan dawuhu axsanu min dawi shamsi fi buyuti dunya law kaanat fiikum, fama zannukum billadi amila bi hada. Mooy képp ku jàng Alquran waaye jéem a jëfe li Alquran ji wax, nee na waxuma la moom, waaye way juram yi ko ci tàggat, yowmal qiyaama dañ leen di solal ndëpp mbaxana moo xamee ni na mu jekkeek na mu yànje ak na muy lerax leraxee, axsanu min daw i shams, jant bi ni muy leere ak leer gi mu yor, nee na na ndëpp lay jollee ak na muy leere moo gën a jolli jant bi. Te loolu ñu ngi ko jox way juru xale, maanaam way juru ki nga xam ne moo tàggat doomam ci Alquran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni bu fekkee lii ñu ngi koy jox way juram, fa ma zannukum billadi amila bi hada, lu ngeen njortu ni ki nga xamee ni moo ko jàng di ko jëfe moom, luñ ko war a fay moom. Moo tax Imaamu Shaatibi ni hani an mari an, waaye maa ngi lay ndokkeel waay, walidaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji walxula, fama zannukum binnajli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwati lmala. Ngir lan? Woy wax jooju ni wax jooju ñu doon wax léegi nii, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Kon xadis boobu rek buñ ci sukkandikoo, waaye li Imaamu Shaatibi wax Mooy liñ doon firi léegi ci waxi yonente bi alayhi salaatu wassalaam, te mooy képp ku jël doomam tàggat ko, dugal ko fu ñu war a jàngi alquran, mu jàng fa alquran, waaye jéem a góorgóorlu ba jëfe alquran jooju mu jàng, yowmal qiyaama way juram danañ ko solal mbaxana moo xamee ni na mu leere moo gën a leer fuuf ni jant bi leere, moo ko gën a yànj. Nee na bu fekkoon mbaxana mi dañ koo gis, bu fekkee loolu way juram lañ koy defal, kon ndaka la ñuy def ak ki nga xam ne ni moo ko jàng ba jëfe ko moom? Kon wax dëgg Yàlla, loolu mu ngi wane ngëneelal ku jël doomam tàggat ko ci alquran. Te nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañoo jàngal ni nit dafa war a yar ak njabootam ci lu koy jural àdduna ju ñoŋ ak alaxira ju ñoŋ. Suñ borom tam wax ñu ne qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp, fegal leen seenu njaboot safara. Ni nga lay fegale sa njaboot safara mooy fexe ba tënk ko ci li koy taxa àgg, te mooy tënk ko ci diine lislaam. Diine lislaam nag, kàddu gi mooy alquranul karim, mooy porte parole bi mooy alquranul karim. Kon nag Cheikh Mamor, loolu mooy message bi nga xamee ni bëgg nañ koo jàllale, te mooy soññaat waajur yi ñu gën a yittewoo alquranul karim, xam ni tam jubluwaay bay waral ñu jël doom ji dugal ko ci daara ja mooy mu dem jàngi, waaye lu mu xamakus néew mu jëfe ko, ndax al ilmu lil amali la li darsihi. Xam-xam du tër ko lañ ci jublu, waaye luñ ci jublu mooy luñ ci jàng mu néew wala mu bari jéem koo jëfee. Wa illa tukathir xujaj Allahi alayk, boo deful loolu da ngay bari lay Yàlla ci sa kaw, ndax laay joo jàng te jëfewoo ko, bis dana ñëw ñu laaj la ko.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mamour Mbeng ak équipe bu reportage bi mu àndaloon, Talla Sarr di caméraman en chef, demoon ci daara jooju, macha Allah, di daaray Institut islamique Imam Malik bi nga xam ne Oustaz Mohamed Seck moom moo ko yore. Dégg ngeen Oustaz Mohamed lim ñu indile ngëneel yooyu nekk ci jël sa doom, sa njaboot, dem jàngal leen alxuraan, li nga xam ne rek moom la ci Yàlla war a fay borom parent bi, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon dañuy demaat régie, bu ko defee dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Fàttaliku la ñu joxoñ. Fàttaliku nag rubrique la boo xam ni dañ koo jagleel ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, dem wuy ji suñ borom. Bu ko defee ci weeru koor wi nga xam ne weeru ñaan la, surtout nag ci 10 guddi yi nga xam ne moom moo nekk ci digg bi, ñu ñaanal leen rek Yàlla dugal leen àjjana, jéggal leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla àtte leen ci yërmandeem, dugal leen àjjana. Moo tax rek ñu bu ñu demee ngoon bu nekk dinañ jël kenn wala ñu jël ñenn wane seeni image, bu ko defee rek ñu fàttaliku leen. Tey nag ñi nga xam ni ñoom la ñuy war a wane tey, macha Allah, mooy ñooñu ngeen di seen ci image bi, muy Baye Ibra Kane Dieng. Baye Ibra Kane Dieng fii la nekkoon ci dëkk bi, macha Allah, nekkoon ku déggal Cheikhou Thiénaba, ndax bu ñu nee Baye Ibra Kane rek xel dafay dem ca toolu fulum ya wala ci liggéeyu Cheikhou Thiénaba, ci oto bi nga xamee ni moom la Yàlla defoon mu yor ko, doon ci liggéey liggéey bu am solo. Kon ñu ko delluwaat jaale ko Serigne Omar Dieng mi nga xam ni njabootam la, macha Allah, nekk ca Espagne ak njaboot gi nga xam ni rek ñoom ñoo bokk ak moom. Keneen ki ci topp muy Baye Alassane Dia, ñu gën koo xam ci Baye Ala Dia. Baye Ala Dia ci kër Sëñ Ibrahima Seck, waaye Baye Ala Dia ci wetu Baye Alpha Mamadou, Baye Ala Dia ci wetu Cheikhou Thiénaba, ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ko la nekkoon fii ci biir dëkk bi. Ñu koy jaale njabootam, di ko teg ci loxol Sëriñ Maam Talla Dia mi nga xam ni moom mooy xalifaam, doomam Sëriñ Abba Dia ñu koy jaale moom tamit, macha Allah. Waaye soxna Aram Dia, macha Allah, moom tamit ñu ngi ko koy jaale, ak soxna Fama Dia nekk fii ci kër Baay Mundaw, ak soxna Maam Sarr Dia, macha Allah, ak njabootu waa Njag yépp ñu leen koy jaalewaat, di ko fàttali ko rek, di ko ñaanal. Bu ñu jógee ci kooku, ñu dem ci Baye Abdou Congaan.
Baye Abdou Congaan moom tamit nekkoon mag moo xam ni fii la nekkoon ci biir dëkk bi, macha Allah, nekkoon mag mu sell, mag moo xam ni da doon dundee ñetti ya maam bàyyi woon, muy àllu àll ba allahu akbar. Di ko jaale rek Baye Moussa Congaan ak Baye Modou Congaan imam ak njabootu Congaan yëpp, macha Allah, bàyyiwuñu leen, ñu ngi leen koy jaale. Waaye Baye Xonnu Ñang, Baye Xonnu Ñang nekkoon fi chef de village fii ci Thiénaba, macha Allah, moom tamit nekkoon koo xam ni liggéey na liggéey bu rëy ci biir dëkk bi, macha Allah. Ñuy del rek di ko fàttaliku moom tamit, di ko ñaanal, di ko jaale suñu grand, suñu mag, sëriñ Aliou Ñang. Aliou Ñang, ñu gën ko xam ci Ñang policier, macha Allah, ak ki nga xam ne mooy sëriñ Modiop Ñang ak Mamadou Ñang ak Soxna Jeek Ñang ak ñi mu ko bokkal yëpp, macha Allah, ak sëriñ Xalifa ak ñoom Góora Ñang ak ñoom ñëpp, macha Allah, ñu ngi leen koy jaale ak waa ñàngee gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Kon ñeenti mag yooyu tey la ñu indi woon doon ko fàttaliku, muy Baye Ibra Kane Dieng, Baye Alassane Dia, muy Baye Ala Dia, ak Baye Abdou Congaan ak Baye Xonnu Ñang. Kon dañuy dem régie ànd ak Alpha Ibrahima Sarr, xool fan nañuy joxoñ rek, bu ko defee ñu topp joxoñ bi.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Naafila la ñu joxal. Naafila nag, imaam Serigne Gora Seck lañ ci àndal, mu nekk imam ci grande mosquée bu Thiénaba. Moom la ñuy dem déglu mu wax ñu naafila bis bi, naka, ñaata rakka la ak naka lañ koy defee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina al muxtar sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñëwaat nañ leen tey ci sunu jotaayu naafila gi. Tey jii la guddik 15. Waaw, ñu ngi ci guddik 15. Yoon saa sallam nee na: man salla fiha sitta rakaatin, yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihati kitab wa iza jaa nasrullahi wa qul huwa allahu ahad 35 marratan, 35 marra, yaqbalu llahu salatuhu wa siyaamuhu wa yudxilu llahu wa yazilu llahu sayyi'atihi xasanaat wa yubaddilu llahu sayyi'atihi xasanaat wa lahu min al ajri kaman at'ama jamia saalihin, waaw, min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, yonent saa sallam nee na guddi gi nga xam ne mooy guddik 15, muy guddi gi ñu toll, muy guddik 15, nee na ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu nekk nga jàng ca fatiha ba mu àgg, nga jàng iza jaa nasrullahi ba mu jeex, nga jàng xul huwallahu ahad 53 yoon, 53 yoon. Nee na soo paree, Yàlla dina la ko nangul, nangul la sa julli yi nga julli yépp ak sa koor yi nga koor yépp, te dina la soppil, remplacer la bépp ñaawteef. Waaw, bépp ñaawteef boo xamante ni defoon nga ko wala boo xamante ni nii jublu woon na la, Yàlla dina la ko remplacer aw yiw. Te di nga am ci aw yiw koo xamante ni danga leel mboolem gaa yu baax yi. Waaw, mboolem gaa yu baax yi yi nga xamante ni dañoo bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga leel leen ba ñu regg, jox leen ndox mu naan. Nee na di nga am yoolu ku leel gaa yooyu ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla may ni julli ko, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf imaam Serigne Gora Seck, macha Allah, ci leeral bu am solo boobu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi. Kon naafile bis bi juróom benni rakka la, di ñetti sëlmalin. Rakka bu ci nekk yaa ngi jàng fatiha ak benn iza jaaha nasrullahi ak 50 ixlaas ak ñett, 53 ixlaas moom ngay jàng, macha Allah. Moom mooy naafile bis bi. Moo baamuwaat ko: juróom benn rakka la, di ñetti sëlmalin, rakka bu nekk benn fatiha ngay jàng ak benn iza jaaha nasrullahi ak benn ak 50 ixlaas ak ñett, moom ngay jàng. Kon ngëneel li nga xam ni moom moo ci làmbu, Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaanal imam yépp nag, di ñaanal mbokki jullit yépp, di ziyaara suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan partout dans le monde, macha Allah, di leen ñaanal. Dañuy dem seeta Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi te dellu siwaat.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Ganu bis bi la ñuy joxoñ. Ganu bis bi nag tey dañ ci ànd ak Sëriñ As Seck borom ndigal, ndax umpalewu leen ni Sëriñ As ci boppu fédération des daayira Tidiane de Thiénaba bi nga xamante tey moom moo nekk ci bopp ba, ànd ko ak Sëriñ Adama Seck mu bàyyi Taal Xaar, waaye ànd ko ak Sëriñ Mohamed Seck, ànd ko ak Sëriñ Baye Jibi Seck mu bàyyi Sëriñ Souleymane Seck borom xaas, ànd ko ak Sëriñ Ibrahima Seck mu bàyyi Abdourahim, waaye ànd ko ak axlu cekkeen yépp ak muxaddami Sëriñ Souleymane Guèye mi nga xam ne mooy président fédération, El Hadj Pape Abdoulaye Mboup coordonnateur, ak ñi mu ko bokkal ñoom ñëpp. Bu koor tolloo fii rek, xel dina dem ci suukaru kooru fédération. Suukar soosu nag la ñu war a yóbbu. Sëriñ As def ci benn déclaration, woote bu yaatu, moom la ñuy dem déglu ko, bu ko defee ñu dellu si waat.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil bashari wa safi al musafi fi maasari. Jazakallahu ma min ak sekk, Yàlla Yàlla fayal na ko. Di sant, di gërëm, di ñaanal xalifatul aam di tariqati Tijaani Thiénaba, sama baay Asan Sekk, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Di nuyu nag femi cekkeen yépp, di ci jiital ginnaaw xalifa bi sëñ Jibi Sekk, sunu mag, sunu xarit. Di teg al imam sëñ Cheikh Amadou Seck, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Di ci teg sunu mag Sëriñ Modou Rokhaya, nga xam ne tey moo jiite tey xalifa Mame Dika Seck. Di jiite si Ibrahima Seck mu sëñ Talla Xaar. Di nuyu sëñ Maodo Babacar, di nuyu sëñ xalifa Bousso mi nga xam ne tey fa tabarakallah moo jiite waa kër sama baay Alpha Mamadou Seck yëpp. Bëgguma lim di desal, ndax su ma limee rek mën a maa desal, waaye ahlu Thiénaba, ci biir Thiénaba ak biti Thiénaba ba bitim réew, sama kàddu gi bu ñu ko déggee xam ni kàddu soññee la, kàddu fàttali la, te Yàlla moo wax ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Muy loo xam ni at mu jot dañ koy defal Seexu Thiénaba mu fi mën a nekk. Te jamonoy sama baay sunu xaar ba sama baay, ci jamonoy baay sunu xujja ba ci baay sunu xaar Seck, ba ci sama baay Cheikh Ahmed Tidiane, ba ci sama baay Abdourahim, Yàlla ñu yeewoo àjjana. Tey sama baay Assane Seck nekk fii war a wattu nag siisu maam Maam Ndak Seck, ñu war koo ziyaara ci weer koor wi, nar ko jébbal sunu addiya incha Allah dimanche bii di ñëw. Moo tax ma woo sama gaay yu baax yi Thiénaba TV.com pour ñu jàllale suñuy kàddu ba ñëpp mën koo yëg. Kàddu yi nag du gudd, kàddu yi fa fàttali rek la, kàddu yoo xamante ni bi ku ko dégg daal man cee jëf sa waar, ndax waar wi nee naa leen du man maaka moom, déedéet. Képp ku fi seexu Thiénaba war a wattu seesu maamam bi, man moom laay liggéeyal. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ko xam Yàlla dogal na bokk nga Thiénaba, yaakaar seexu Thiénaba, bis bi bis la boo xamante bi lu ci waaye def doo ko rëccu. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Waaye nag yaakaar naa ne kenn du ñaawal, ñëpp dañoo jéem a rafetal jëmale ci sunu biir, ndax ataawanu ala birri wa taqwa. Kon maa ngi woo ñëpp ñoo xam ni ñu ngi dégg sama kàddu, Sénégal ak fulu Sénégal, ñu jàppalante, dimbalante, jàpp ci li nga xam ne moom lay woote, muy nar a jébbal seexu Thiénaba sukkaru koor. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di ci sàkku ñaan sunu mag, sama xarit, koo xam ne fa tabarakallah maa moom ànd nañu Makka, dem Makka, toogandoo Makka, jëfandoo Makka, yow ay lu tollu weer ak lu teg, ñu bokk nekk Makka maak moom, muy sunu mag, du sunu xarit, muy sëñ Abdou Aziz bu Cabe. Di sàkku ci moom ay ñaan, di ko dëkk sunuy loxo, mu ñaanal Yàlla lépp luñ ci nar ci ay teraanga ak i xéewal, ñu ngi sàkk mu ñaanal Yàlla ba ñu mën koo def comme ni ñu ko naan defee. Maa ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, rawatina nag fédération nationale daayira Tidiane de Thiénaba, bàyyiwuma kenn, Ndar ak Ngay Ngay ak ñi nekk Dakar ak ñi nekk Mbuur ak ñi nekk Thiès ak ñi nekk Caajaay ak Fatick ak ñi nekk Kaolack, ba bàyyiwuma kenn. Su mu limee rek mën na maa desal ba ci Nouakchott, daayira Nouakchott ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni fa tabarakallahu dañ ko nar a jébbal suukar Sëriñ Thiénaba ba Sëriñ Assane Seck, yéen a fi yàgg lool te ànd ak wér, muy dimanche bii di ñëw incha allahu la ñuy woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Ma bëgg nag kàddu gi képp ko dégg Loo ci mën a barkeeloo rek, na nga ko ci barkeeloo, ndax ñun xeebuñu dara. Ndax ku jox sab sëriñ addiya, soo ko xeebul, lay dikkaat ëllëg muy ëpp fuuf la ngay joxe. Ndax addiya Seexu Thiénaba, ñàkk ko joxe wóorul. Moo tax man mi jiite fédération daayira Tijaan de Thiénaba yépp, ak sama rakk Alaaji Adama, ak sama doom sëñ Mohamed Seck, sama rakk si Ibrahima Seck ba Abdourahim, sama doom sëñ Baye Jibi Seck, di jël nag kàddu yooyu yépp nag di ko teg ci loxo président Souleymane Gueye, bi nga xamante ni fa tabarakallahu, su méttee ma ngi ci biir, su tàngee ma ngi ci biir, su neexee ma ngi ci biir. Kon Souleymane, ñu ngi jël kàddu yépp nag di ko teg sa loxo nag, nga wisaare ko ci biir fédération bi, xam ni daal ñàkk ci def saw ñàkk wóorul. Te incha Allah bëgg naa daal lu ci waay def ren, su ëllëgee di nga man lu ko ëpp. Di ci woo nag sama rakk, sama xarit Mamadou Niang, mi nga xam ne fa tabarakallahu ñoom ak moom ñoo bokk baay, muy jëf jëf yoo xamante bi da koy jëf te kenn du ko xam. Kon Mamadou, ñu ngi lay sàkku sa talal loxo ci li nga xam ne moom la ñu nar a jébbal tey Seexu Thiénaba, muy suukaru koor. Daayira yi, man maa lim daayira par daayira, waaye nag du fi xaj ndax temps bi mun ñu ko may, ndax kàddu moom su guddee rek ka koy diglu mën na caa bañ a comprendre dara. Waaye bu gàttee rek, xayru kalaami maa qalla wa dalla. Gàtt am solo te tegtalu moo gën wax bu guddee te amul solo. Kon kàddu yi daal mooy lan? Mooy dimanche incha Allah bii di ñëw, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Koo xam ne daal yaa ngi ñuy dégg, sax du sax doo taalibe Thiénaba sax, te am sa wërsëg ngir Yàlla di ko joxe, ñu ngi la ciy woo. Rawatina nag suñu xarit monsieur le maire Talla Diagne, ñu ngi koy woo mu jàpp ci lii nga xam ne moom lañ nar a jëbbal Seexu Thiénaba. Honorable député Omar Sy, ñu ngi ko ciy woo pour mu jàpp ci lii ñu nar a jëbbal si Seexu Thiénaba. Ñu ngi ci woo it monsieur le maire Mandiaye Kébé, ñu ngi koy woo ci mbir mii nga xam ni la ñu dëgmal pour jëbbal Seexu Thiénaba suukaru koor. Di ci woo Abdou Ñing au conseil, ñu ngi ko ciy woo mu jàpp ci comme dañ ko daan jàppe. Képp ku nekk nag Thiénaba nag, di yeewoo Thiénaba, te boo ko sax ci fédération, boo ko sax ci daayira, ñu ngi lay talal loxo pour rek loo man ak lu mu ndaw ndaw sax xeebuñu, ndax lu waay jëf sa bopp, lu waay def sa bopp. Kon maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, di wax Alaaji Adama, incha Allahu, ni nga ko daan àndandoo, daan ko defee noonu, mu daan rafet te mu gën a rafet. Loolu laa bëgg ñu àndandoo ko ba ñëpp xam ne kat ak cetul xeej bu duggee, lu ñëw day dugg. Te am na ñu ne maa ak yow ñooy cetul xeej ci fédération bi, mënumaa dem bala moo dem bàyyi ma, ndax Yàlla ñu boole. Waaw, al muslimu aqul muslim, al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'dan. Loolu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. Kon jullit ak moroom ja dañuy dëgërante comme miir ni mu dëgëre, jullit ak moroom ja noonu la war a mel. Maa ngi ko dénk sama bopp, di ko dénk nag ñëpp ñu xam ne ni ñu ngi may dégg. Kàddu yaa ngi gudd, maa ngi am kontaan ak mbégte nag. Incha Allahu dinaa dem ci fii ci réseau Thiénaba bi, incha Allah, su ko muy ñu waxtaan fa, def plateau direct. Su ko defee ku mën a barkeelu rek nga barkeelu ci suukaru koor bi dimanche bi yow, incha Allah. Bàyyiwul kenn. Di jiital nag sama xalifa, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, di sama mag. Tey jii, tey bu mbir mi eggee ba tollu fii tey, moom la, ndax dañoo wax ni peccum liir su neexee dajaay tey ci mbagg ya. Kon moom moo ma jañ, moo ma jiñ ba ma nekk ci kaw, mu téye ma, téye ma fa nag, di ma ñaanal Yàlla, ma yëg ay ñaanal bu wér ci man. Kon maa ngi wax daal képp koo xam ne yaa may dow di ma dégg, di wax ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Lu waaye mën a barkeeloo daal, xeebuñu dara. Lu ci waay mën a def it du ñu yéem, ndax kiñ koy tax ñu koy def muy Maam Amary Ndack Seck, géej la rek, noo ci xuuse noo nga ciy tooyee. Waa Mbuur ngeen ko bàyyi xel bu baax, waa Caajaay ngeen bàyyi xel seen bopp bu baax, waa Fissel Mbadane, waa Kaama nga wax ba Kër Bakary. Man daal bàyyiwuma kenn, su ma limee rek mën na maa desal, waaye bëgguma lim kenn, kenn yi des. Waa Thiès, Fatara Seck président yi ñëpp daal di ngeen góorgóorlu ba lan daan def bu njëkk ñu defaat ren lu ko ëpp. Loolu laa bëgg, ndax mbooloo mi gën naa yokk, nit ñi gën naa yokk, commune yi gën a yokk, jëf ji na gën a yokk. Ma bëgg daal jëf ji gën a yokk ba ñëpp a xam ni kat fédération bii fi ñu teg seen tànk foofu la. Maa ngi yemal foofu kàddu yi, di gërëm nag Thiénaba 24 ak thiénabatv.com, Di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Lii ngeen yor muy seen télévision yii, yal na saawaan, yal na baawaan. Yàlla mën na ko, Yàlla defal na ko, ndax yéen ñi ko yor ñépp sunu njaboot lañu. Alpha Sarr sunu njaboot la, sunu jarbaat la, sunu doom la. Talla Diagne sunu jarbaat la, sunu doom la. Khalifa Ndiaye mi xam ne moo ne ci caméra bi tamit, moom sama doom bopp la, man maa ko séddoo sama bopp. Kon maa ngi ñaanal ñëpp, maa ngi sàkku sama borom tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiix ak taysir ak najaax bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di yemal foofu kàddu yi, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Pa Abdoulaye Mbuub, na nga ko daan taxawoo rek, na nga ko taxawee noonu. Yéen nabiyen yi, na ngeen daan taxawoo mu rafet lool, na ngeen gën a takkuwaat mu gën a rafet lool. Loolu laa bëgg. Bàyyiwuma kenn. Fi ne su ma neexoon tey Thiénaba kër par kër, may tudd par kenn, tudd par kenn, tudd par kenn ba mu mat. Waaye su ma tuddee Seexu Thiénaba rek ak imaamu ratib ak chef de village Alassane Niane Seck rek, tudd naa ñëpp. Kon fa tabarakallahu.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ As Seck borom ndigal. Kon mu ngi noonu, suukaru kooru fédération des daayira Tidiane de Thiénaba bi nga xam ne Sëriñ As Seck moom moo ko jiite. Dimanche la, muy suba la ñu ko war a yóbbu, 17 fan ci weeru avril 2022. Suukar si nag, ni ñu ko daan defee mooy bu ñu xëyee ci suba gi rek, dañuy dem kër Sëriñ As, fa la ñuy recevoir délégation yi, recevoir fa tamit suukar si. Bu ñu paree nag, waxtaan, àndandoo dem ci xalifa bi, jébbal ko ko, dékk koy loxo, mu ñaanal leen. Lu mu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ As di ci woo mbokku jullit yëpp, di ci woo mbokku jullit yi, taalibe yeeg ñoom ñëpp, macha Allah. Ku ci am barkeelu tamit, nga fexe rek ba barkeelu boobu àgg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore organisation bi. Kon loolu lañ leen jëlee woon foofu ci kër Sëriñ As Seck borom ndigal. Ñu dem régie, dellu si waat.
Jàmm a neex, ñun moom lañu ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf la régie. Kon tomb baa ngi noonu, muy tomb bu mujj bi, muy culture. Culture nag, kër chef de quartier ak koor gi. Joxoon nañ leen démb premier épisode bi. Tey ngeen war a seetaan deuxième épisode bi, moom la ñuy dem seetaan ko, dellu si waat.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
La ilaha illallah, tey dara du yomb. Booy di yéex, booy dañoo dof nii. Yow leen waay, yow leen. Kaay saw. Ay saw équipe. Xale yi am soxla.
Ñam kay, ñam kay. Ñëw, ñëw fi rek.
Taxawal nii ba ñu présenté wu quoi, taxawal nii. Waaw, léegi nag match baa ngi nii, tournoi baa ngi nii léegi. Léegi fo la, kaf ak ree. Football nànk mu jeex, amul gaañ, amul dara. Que le meilleur gagne.
Fii le meilleur football ñu
Xam nañ ko, mais que le meilleur gagne. Léegi yéen kenn ki mooy góol, na kenn ki góol. Kan mooy seen gardien?
Samuel Ner.
Ah?
Samuel Ner.
Samuel Ner, waaw, dama tax di kaay.
Kaay fan la nekk?
Kaa yaa ngi dem.
Kaa ngi ne le.
Pula demal Pula, waaw.
Léegi def leen seen classement léegi ngeen jouer. Ay xale. Ku nekk nu xam poste ngay football nga taxaw fa.
Waaw, amul benn problème. Bàyyi ñu ak seen classement rek.
Waaw, léegi jeex na.
Bàyyi ñu ak seen classement.
Ok, yéen gérer leen seen bopp.
En tout cas am ngeen match.
Ok.
Am ngeen match, su may ngeen xam ko.
Ok, bàyyi ma tegal ko nii.
Échauffement, échauffement.
Kay, bul encaissé.
Waaw, ñu ñett lañ. Ñoom kenn day xaar rangas.
Ah?
Kenn day xaar rangas.
Waaw, waaw, damaa woon dem.
Kenn day xaar.
La ilaha illallah.
Na kenn ki xaar.
Xamal li ngay góoloo rek nag yow it.
Waay. Xam nga lan Xaar, ñoom ñaar lañ, yéen trois ngeen.
Man nga de.
Na kenn ki xaar nekk
Benn attaquant fi ne ak ñaari défenseur. Samuel Lewandowski ngi nii.
Nga xamal li ngay góoloo. Naa la ko ñaari yoon.
Ña, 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 jël la, jël la.
Ah?
Jël la.
Déedéet, fi gën a néew fi de.
Jël la.
Fi gën a néew fi.
Bàyyi ma rek, bàyyi ma rek.
Jël ko, jël ko, jël ko.
Bàyyi ma.
Imam.
Teg si, bàyyi ma jot.
Dégagé.
Xam naa li ma def.
Day taxale.
Arbitre mi ngi yàq match bi.
Day taxale, day taxale, day taxale. Dafa day damu de. Waaye yow mi gaaw ci bal bi.
Gardien, gaawal gardien, yow rek la ñuy xaar.
Waroo da ngaa far yëfi naar yi ba ko. Baal sa tappale, yaay reetaan.
Ñangu, ñangu, maa ngi nii, je suis là. Ñangu, ñangu. Ñangu. Ñangu, maa ngi nii, ñangu, ñangu.
Jóg. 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 Ah, ah, rey na ma nag. Oh. Oh. VAR, VAR.
Xajatuma ci terrain bi.
Yow sa yaay dana
Imam, xajatuma ci terrain bi, imam.
Rek.
Oh. Oh.
Koor gi métti.
Koor gi waay.
Aja, eh.
Xanaa dañoo bëgg di éliminer benn par benn.
Ñangu, ñooy dugal mu jeex de. Acca, ñooy dugal mu jeex. Bu ñu yuuxoo rek.
Yéen yéenay gañ.
Bu ñu yuuxoo rek mu jeex. Aja, regardez.
Mu ne ko nokkoon.
Eh, dugal góol yi, dugal góol yi. Baba Diop. Baba Diop. Baba Diop. Bu leen ko may lool, bu leen ko may lool. Wala jox ko, yow jox ko ba léegi. Waa. Xool leen bal bi, xool leen bal bi.
Koor gi métti na.
Baba Diop, ah, faute, faute. Faute. Faute.
Papa, nii la la.
Faute la.
Fan nii la.
Penalty.
Ku toog ba noppi yow défenseur. C'est moi qui le marque.
May ma ko, may ko. Dimbali ma ngir Yàlla, may ma ko. Waaw, may ma ko ngir Yàlla rek.
C'est moi qui le marque. Eh, kii, kii.
Abi, baa nga dama ne Ay, ñàkk du ko taxaw, loo amul ci woon.
Naka am, naka am.
Jox taxawal, jox taxawal, jox. Jox taxawal.
Abi ma daa jeex.
Ñange, dañuy daw ñu, dañuy daw ñu.
Dañuy jaay lem rek. Dañuy jaay lem foofu. Waaw. Waaw.
Bu gañe. Yéen a gañe, yéen a jël victoire bi.
Am, am, sox, sox, sox. Waaw. Ñu dem wax kii, wax public, wax. Waaw. Waaw, wax public.
Eh, kay. La.
Arbitre bi daa sàcc. Arbitre bi daa sàcc match bi.
Jeex na, jeex na, jeex na. Xamal ngeen toog ko fenn.
Laa bi daa jeex.
Yéen nag ñoo gañe.
Fii coalition. Football nañ.
Jox ñu suñu xaalis.
Yow 3 millions.
Non, demal naa rek, lu may wax.
Da nga ne ñu war ay magu jëmm.
Sa loxo, eh, sa loxo.
Kolal.
Boy, xanaa xamoo may kan.
Amul Sadio Mané, amul Ismaïla Sarr, amul Edouard Mendy.
Bàyyi ko rek.
Suñu xaalis.
Fallou ñu la de, jox ñu suñu xaalis.
Dañoo war Jëm fay ñu suñu xaalis.
May ma, may ma, may ma.
Jox suñu 3 millions yi.
Jox ñu xaalis.
Say morom bàyyi boo nga dégg.
Sa loxo, sa loxo waay.
Waaw, waaw.
Yaa ngi bëgg a réew de.
Xanaa xamoo may kan yow.
Waaye xam nga may xool waaye mer.
Waay.
Eh, defal leen nang, defal leen nang, defal leen nang. Eh, wuy ma, defal nang. Yow faa ñu wala suñu vrai visage.
Wax leen.
Ñun ay kilifa nan.
Waaw.
Man Oustaz Assane ma la ñëpp ma xam.
Waaw.
Musuma nekk Lofane bi.
Ah, muy
Man dama bëgg nga defaraat sa mbaxana, ñu xam ne kilifa nga, respecté nu.
Karale.
Bëgg nu coow.
Karale.
Jox nu suñu 1 million ku ne dem.
Laa leen waxoon, ku gagné mu am 1 million. Yow gagné wu leen.
Yow, football nga ñu waxoon, football nga ñu waxoon de, football nga ñu waxoon.
Léegi nag am ñaf yu xamante ni.
Wala, jox ma leen nada.
Jox, jox.
Jox ma leen nada.
Boo yow, beneen yoon dañ dajawaat. Yow boo dañ dajawaat.
Booy, demal.
Toogal foofu yow. Yow, toogal.
Waaye da ngeen a teel a dugg waaye ma booy bi kese ngeen bàyyi ci mbedd mi.
Nada nii. Nada wi.
Boy, boy, boy.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la. Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu Xeet yëpp benn lañ.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon loolu moom mooy suitu épisode démb bi rek. Ñuy jaajëfal ñi nga xamee ni muy artistes yooyu nga xam ni, macha Allah, bu ñu saa suñu wooree ba ngoon rek dinañ ñu wàññil tuuti stress, ndax macha Allah, woor ba ni ba ngoon nga amaat tuuti déconcentré wu ree tamit am na solo, ndax koor gi xaw naa metti lool. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Message yi nga xam ne tam ñu ngi koy dugal ci biir, ñu koy déggaale bu baax a baax. Kon seen émission bii di Ndogu li tey samedi 16 ci weeru avril 2022, ñu àndoon ci ak équipe technique gu Thiénaba TV, présenté leen ko comme niñ leen ko naan defale. Ca tomb bu njëkk ba, daara yi lañ leen ñëwal. Ànd nañoo équipe bu daara yi dem ci institut islamique Imam Malik, fekk fa Oustaz Mohamed Seck. Ci moom la ñuy jaaree ziyaare suñu waajur Baye Alpha Mamadou Seck bu Baye Serigne Ousseynou Khoudia ak Baye Serigne Modou Rokhaya, ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay daara jooju. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, thème bi mu ñu waxtaan ak ñun mooy ngëneel yi nekk ci yóbbu sa doom mu jàng alxuraanul karim. Macha Allah, ngëneel yi ci nekk. Kon loolu la ñu indil, mu nekk loo am solo. Bañ fa jógee dem nañ ci fàttaliku Baye Ibra Kane Dieng, fàttaliku Baye Alassane Dia muy Baye Ala Dia, fàttaliku Baye Abdou Congaan, fàttaliku tamit Baye Xonnu Ñang mi nga xam nekkoon na fi chef de village. Bi ñu jógee foofu ñu dem naafile. Imam Serigne Gora Seck wax ñu naafile bis bi juróom benn rakka, ñetti sëlmalin, rakka bu nekk Fatiha ngay jàng ak benn Iza Jaaha Nasrullahi ak 53 ci Ixlaas. Mu nekk naafile bis bi. Ganu bis bi di invité du jour, ñu dalal ci Serigne As Seck borom ndigal, mi président fédération des daayira Tidiane de Thiénaba. Mu andil ñu rek woote boo xam ni war na ko woote na ko jëmale ko ci suukaru koor bi ñu war a yóbbu dimanche le 17 avril 2022. Wàllu culture, kër chef de quartier ak koor gi, moom lañ ñu indil, mu nekkoon suite et fin. Di jaajëfal mbokk yi nga xamee ni ñoo àndoon ak ñun di ñu topp boobu ba léegi. Waaye jaajëfal tamit soxna Aïda Gueye depuis Kër Mamour ak Ñanga Mbay, di ko jaajëfal, ak ki nga xam ne moom mooy Pape Dia ak waa kër ga ñoom ñëpp. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ak Mbay Samb. Mbay Samb nekk suñu kóllëre, waaye nekk nit ku baax, nekk ku am ay taxawaay ci Thiénaba TV, waaye féete ñu foofu ci Kër Mamour ci turu Alpha Ibrahima Sarr. Ñu koy jaajëfal bu baax. Soxna Ami Cissé moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye dem ba Kër Maysa, Alsaan Dia Diaw ak Modou Fall Diaw ak ki nga xam ni macha Allah moom ñooy arrêt waa arrêt Dix ba, ñoom ñëpp muy clando man yi ak Jakarta man yi yëpp ak gars yi yore cek-cek, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, di leen dédicacé li nga xamee ni moom mooy émission Ndogu li tey. Di jaajëfal nag soxna Koddu Seck mi nga xamee ni tey moo nekkoon ci caméra bi, nekkoon suñu caméra woman, di stagiaire nekk fii ci Thiénaba TV, ci ndimbalal Alpha Ibrahima Sarr ci régie ba, waaye assistance su El Hadji Mame Bokar Cissé mi nga xamee ni tey liggéey bu am solo la liggéey ci Thiénaba TV, ñu koy ndokkeel di ko jaajëfal moom tamit. Macha Allah, suñu benn technicien muy El Hadji Ngagne Seck moom tamit mu ngi fa woon doon ñu jàppale ci liggéey bi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah suba ci waxtu wi ak seen beneen édition Ndogu li. Jàmm, xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu baax saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko war. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jàmmaneex, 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 ñun moom lañu ñaan.
Jàmmaneex.
Moom dafa neex.
Jàmmaneex.
Sida neex.
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.